Et du leen noppal, du noppal nit ñi. Lu tax du leen noppal et du noppal li nga xam ne moom mooy organisation yi nga xam ne état da ko mettre en place, lu mel ni ay CNRA ak yooyu, du leen mettre à l'aise aussi. Vaut mieux ñu bàyyi nit ñi ak seen liberté, bàyyi lu mel ni ay CNRA ak seen liberté, ñu travailler, ñu liggéey en toute sérénité ak liberté bi mu laaj yëpp, pour que démocratie Sénégal mën a continuer di rester fi nga xam ne moom mooy rester. Beneen bi nga xam ne du leen jox benn dayoo ak respect, surtout ak fulla ak gëdd bi nga xam ne état da ko war a am. Nee ne Aïcha, man li ma naqari boobu ak léegi, parfois nit ñi booy wax du ñu comprendre, c'est-à-dire état bii nii suñu état la ñun ñëpp. Soo ko gisee muy def yenn affaires yoo xamante ne nii, c'est vraiment bas, da lay metti. C'est-à-dire un Badara Gadiaga moo tax le parti Pastef se mobilise pour jénne communiqué, le lendemain CNRA jénnewaat beneen communiqué. C'est-à-dire Badara Gadiaga tout simplement, c'est-à-dire benn nit boobu biir Sénégal moo waral coow lii lépp. Et loolu dafay ñàkkal fayda état. Dafa am yoo xamante ne nii boroom kër moomu ko, kilifa moomu ko. Maa ngi doon rappeler fii benn jour bi ma koy wax fii, ñuy xaw a reetaan, ma naan leen Yàlla li ko def Yàlla mooy rek bañ a wàcc di dàggasanteeg nit ñi, toog fa mu toog di leen xaar au bon moment pour régler li mu war a régler ak nit ñi. Kilifa moomul lu yëngu nga jénn wax ci. Kilifa moomul sa njaboot ku la ci cokkaas rek jot sa jikko, wala ku la bëgg a laal, tellement prévisible. Loolu état warul mel noonu. Ñëpp xam nañ ne dafa am lu sensible loo xamante ne saa yoo ko laalee ci Pastef, ñoom ñëpp ñu mobiliser wu. Loolu lan la? Mu ngi tudd Ousmane Sonko, te kooku dafa toog fii wax nit ñi lu ne. Il faut que ñu accepter aussi nit ñi wax ko lu ne, pas n'importe comment. Comme CDEPS ni mu ko waxee fii, kenn du fi cautionner nit ñi di saaga, kenn du fi cautionner nit ñi di wax wax yu ñaaw, mais kenn waxagu fi lu tolloog li mu wax Macky Sall. Loolu tamit il faut que ñu accepter ko. Et li mu doon wax Macky Sall, Macky Sall kilifa la woon, baayu jàmbur la woon, jëkkëru jàmbur la woon, doomu jàmbur la woon. Loolu tamit il faut que ñu accepter Ousmane Sonko ñu koy wax. Et kenn mënu fi tere nit ñi bu ñu waxul dëgg ñu wax leen ne waxoo leen dëgg. Encore une fois, loolu aussi, tant que ñu ngi yor état bi di poser ay actes, di communiquer, saa yu ñu paree nit ñi dinañ jénn analyser ko. Noonu la réew di doxee. Bu ñu koy analyser aussi, li ci dul dëgg dinañ leen wax ne du ci dëgg. Comme ni ma ko doon waxee keroog, nee naa man bu doonoon maay Amadou Ba, li may metti ci wax ji mooy du li ko Badara Gadiaga wax tu mens, mais li ko waroon a metti mooy li ko Badara Gadiaga wax tu mens comme ton leader. Comparaison boobu moo ko war a metti, parce que kuñ ne dangaa mën a fen ni waajooju, lim fi wax yëpp te dara du ci dëgg. Loolu moo jaroon dem dóor Badara Gadiaga ba muy bëgg a dee, ne ko bu mu la comparé ti kii moom mënumaa mel ni moom. Loolu rek a jaroon a xeex, moo jaroon a xul. Léegi nag taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci CNRA mooy mu tëddee njaaxaanaay, xam ne du fowukaay. État yëpp dañ fee ñëw fekk ko fi, dem bàyyiwaat ko fi, te dafa am rôle bu am solo bu mu war a jouer ci média yi. Li ñu xañ média yi bi ñu toogee léegi bëri na, te on en a assez, nañ ñu bàyyi ñu nooyi, voilà.
Mu ngi noonu, merci Ahmed ci sa chronique. Dañuy dem rek jëli maman. 88 628 89 90, ngeen bës 2. Maman ko fekk ci téléphone bi, ci réseaux sociaux yi également, YouTube bi. Fallou chaque jour mu ne ma YouTube bi tamit ci lañ bokk. Fallou, ñu ngi la koy waxal bu baax, sa xarit yi ñu nekk YouTube.
Ñoom ñëpp ci lañ bokk. Pourtant chaque jour moo daal di koy préciser: yéen mi nekk ci Facebook Live bi ci ngeen bokk, yéen mi nekk tamit ci YouTube bi ci ngeen bokk. Donc nag comme Fallou wax nga ko, tey ci YouTube bi laay dugg, ma daal di xool nag ñi nga xamante ne ñoo gën a commenté, ma jox leen ci xéwal bi. Ayca, 88 la 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28. Alors gis naa fi ku tudd Demba Sène. Demba, am nga fi 30 000 francs. Sa numéro téléphone nag Demba mu ngi nekk 77 355 36 ak li ci topp. Donc dinaa la ko yónnee ci application bi gën a gaaw te gën a wóor, muy Orange Money. Su ma jógee ci Demba, ma may Moussa Sissoko 30 000 francs tamit. Moussa, sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 77 322 76 ak li ci topp. Daal di koy jeexale ak Ibrahima Lay. Ibrahima, am nga fi tamit 30 000 francs. Sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 78 999 25 ak li ci topp. Naa la ko yónnee.